Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. La waykat sénégalais yi doon wax naan c'est pas les marabouts, c'est Dieu, waaye te nag c'est pas les arbitres, c'est Dieu. Sénégal nag ak injustice ba nga xamante ni dund na ko démb ci match final bi digganteem ak Maroc, daat nay jël Maroc dóor ko dóor yu met, jël coupe ba andi ko Sénégal. Démb daal mbokk yi nag nekkoon final bu nga xamante ni bëri woon na lool tension diggante Sénégal ak Maroc. Laata match bi nag mbokk ñu doon nemmeeku daal ay injustice yu bëree bëri yu nga xamante ni am na ko, tàmbalee ko ci jaayum bi ndax daal nag démb ci dimanche bi daal ñoom marocains yi ñoom ñoo seen stade bi ba mu fees del, waaye tam nag mbokk yi daal itam nag daal di occupé place yi, xañ Sénégal yi itam nag seen jàmm. Daal mbokk yi nag match bi daal premier mi-temps daanaka sax jàmm gu mat sëkk moo ci amoon, waaye daal deuxième mi-temps bi nag Sénégal ci la itam nag commencé dund la nga xamante ni moom moo di injustice bu mat sëkk, ndax itam daal nag Sénégal dugal na ab bii bu nga xamante ni daal bii bu leer nañ, arbitre daal sifflé hors-jeu, xoolul baar xoolul dara. Ñaari itam nag simili rek lañ ci tegoon, 3 simili daal mbokk yi nag ñële am ab penalty bu nga xamante ni dañ leen koo saraxoon. Tax itam daal nag mbokk yi tension bi daal di monté daanaka daal 10 minutes yoo nga xamante ni daal kenn fubalul. Pape Thiaw itam nag mi nga xamante ni nag moom moo nekkoon coach joueur itam daal nag daal di jël engagement joueur daal génn leen terrain bi itam nag, ndax li daal yaakaar naa genre xeex lay nekk. Xol yëpp itam nag daal di jeex, ñëpp di daal yaakaar nag ñoom marocain nag bis ni daal ñoom ñooy champion d'Afrique. Waaye daal nag mbokk yi gàcce ngaalaama moom Sadio Mané mi nga xamante ni nag moom moo di doomu Bambali bi itam nag gannaaw ba nga xamante ni nag joueur yëpp doo nañ ci versé yi toog daal, moom moo dem jël leen génne waat leen ne leen nag kaale ñu football, match bi jeexagul. Boobu nag fekk na daal nag sénégalais boo làmb rek xol ba jeex na tàkk itam nag yaakaar daal match bi jeex, ndax daal boobu sax fekk na ñu ngi woon ci 95e minute. Waaye itam nag kenn du ka nga xamante ne nag moom moo di gardien des buts du Edouard Mendy. Moom nag itam daal mel ni sax daal ko penalty bi nag daf ko jekkoon, ndax sax naar ba ko dóor daa mel ni daal ku ñu jël ay buum yee ko ci tànk mu, ndax daal penalty bi sax daanaka daal daf ko sarax ka nga xamante ne nag moom moo di Edouard Mendy. Confiance itam nag daal di ñëwaat, ay simili itam rek lañ teg daal xale bu góor bii di Pape Gueye daal lakk caax nag daal di toroxal marocain yi bañ torox toll. Kon leen li itam nag mbir mi daal du arbitre waaye football nag mbokk yi sax match bi daanaka daal 1-0 la jeexee. Waaye itam nag seen capitaine bii di Idrissa Gana Gueye moom itam nag démb daal gannaaw sax ba nga xam te nag dinañ ko kàddu daal li ma wax rek moo daal alhamdulillah, ndax itam daal nag match bi bëri woon na tension, waaye itam daal neen daal ñii daal dañoo bëggoon toroxal, waaye tey nag daal Yàlla itam rek moom moo ànd ak ñun, ndax itam daal nag gis nañu ay xoqatal yu nga xamante ne nag amoon na fi. Waaye itam nag mbokk yi daal yenn injustice yoo xam ne itam daal nag loolu yëpp doon nañ ko nag moom mi nga xamante ne nag moom moo di Gana Gueye daal na ci ñëwaat bu baax a baax a baax mbokk yi. Ak itam nag luñ ci ma jàpp daal nag démb sax ba nga xamante ne nag daal mbir mi jeex daal moom mi nga xamante ne nag moom moo di Walid Regragui itam nag moom daal dinay tàkkale bu baax a baax Pape Thiaw nag nee na daal nag mbir mi football la woon itam nag ñaari équipe yi ku ne nekk nag joxe nga la nga xamante ne loolu nga amoon. Waaye itam nag nee na moom d'accordul benn yoon nag ak ka nga xamante ni moom moo di Pape Thiaw mi jël ay joueurs nag duggal leen ci version ne leen bu kenn taxaw pour ñu door penalty bi. Moom daal nee na nag loolu lépp itam rek lay daal di naqarlu bu baax a baax. Waaye itam nag lu ci mënti am nag daal ne félicité bu baax a baax Sénégal, jàpp ne nag Maroc daal dina ñëwaat ak itam nag bi leen doole ngir nag daal di nag yootuwaat la nga xamante ni moom moo di coupe bi. Waaye itam daal mbokk yi seen itam rek ak ka nga xamante ni nag moom moo di doomu Bambali bii di Sadio Mané nga xam ne nag daanaka saa démb mën nañu wax ne nag moom moo sauvé match bi, ndax itam bi nga xamante ni daal ay naataangoom yëpp dem nañ daal nag moom itam taxaw ci terrain bi ne bi ñu ko laajee sax neen daal nag waxtaan ak ki nga xamante ni moom moo di Claude Leroy, waxtaan ak Modou Niang, waxtaan ak ki nga xamante ni nag moom moo di El Hadji Diouf nag ñoom ñëpp daal li ñu ko xam ne rek moom moo daal fexeel nag ba sa ay coéquipier ñëwaat ci li nga xamante ni moom moo terrain bi. Moom itam nag dem daal itam nag waxtaan ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay itam nag naataangoom ni leen kaa lañ dem, Yàlla jeexul, Yàllaa fi ne. Waaye itam sax loolee daal daf mel nag mbokk yi mu gën a nekk dëgg, ndax daal ka nga xamante ni nag moom itam daal nag Brahim Diaz daal daf mel ni moom itam nag ku nga xamante ni nag dafa daal di gëlëm. Waaye itam nag lu ci ñu bari jàpp daal nag moom Sadio Mané nag amoon na saa itam nag am et conscience que nag dina daal démb match bi Sénégal moom moo ko daal di moom. Mbokk yi ñoo itam nag bu baax a baax ci li nga xamante ni nag moom moo di taxawaayu itam nag la nga xamante ni moom di match bi daal gis ni daal démb arbitre bi itam nag moom dafa mel nag ku nga xamante ni ci wàllu Maroc la faro, ndax itam daal nag ay injustice yu nga xamante ni nag gis nañ ko ci. Waaye taxul nag benn yoon nag mbokk yi Sénégal daal di jël la nga xamante ni nag moom moo di ndam li andi ko Sénégal. Itam adduret mbokk yi ci itam nag ay manquement yu nga xamante ni démb nemmeeku nañ ko, ku ci mel itam daal nag Kalidou Koulibaly nga xamante ni saa nag moom neen daal ko remplace démb gàcce ngala mooy Mamadou Sarr, moom itam nag fexe na itam daal nag ba itam nag taxawu ka nga xamante ni moom moo di Kalidou Koulibaly ca poste boobee ne nga xamante ni nag foofee ni la doon nekk. Waaye itam nag mbokk yi nag ka nga xamante ni moom moo di Krépin Diatta nag démb daal amoon itam nag affaire bu nga xamante ni démb moom moo ko teree dugg, waaye itam taxul nag benn yoon daal mbokk yi ndam li daal nay ñëw ci ndoddam. Ñu bëri itam nag mbokk yi daal nag nakaru baax a baax ca la nga xamante ni nag moom moo di VAR bi, ndax itam daal nag jàpp nañ daal nag ci itam VAR bi daal daanaka rek ñeent arbitre nekkoon ci ginnaaw écran yi daal, waaye itam ñooy daal amul kenn nit ñoom ko xam ne nag tey itam daal mën nga jël nag sa engagement nag ngir daal itam nag arbitré ci lu jaar yoon. Waaye itam nag ñëpp jàpp nañ daal nag la nga xamante ni moom moo di arbitrage VAR moom itam nag dafa war a sauver nag la nga xamante ni moom moo di ay itam nag xeetu.
Arbitrage yu nga xamante ni dañ koy daal di nemmeeku fii ci biir réew mi. Mbokk yi, tamit démb daal am na itam nag keneen ko nga xamante ni moo gën a bëgg ñëpp, moom moo di jiitu réew mi, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom itam nag démb daal ca palais ba daal daal ne wane bu baax a baax la nga xamante ni moom moo di mbégteem ci situation bii nii. Moom itam nag dem sax daal ba tey itam nag altine gi daal jàpp nag tey gi daal bis la bu nga xamante ni kenn du ko liggéey, waaye nag dañ koy fay, ndax daal neen nag lii événement bu rëy la, ndax daal Sénégal moom moo daal di remporter ñaareelu kubam. Ndax itam nag lii daal, mbokk yi, nag féetale nag, ndax depuis le 6 février 2000 itam 22 daal le Sénégal nag gëjoon jël la nga xamante ni moom moo di coupe bii ni. Waaye daal lu ñu mën jàpp daal, mbokk yi, gàcce ngaalaama ci nag suñu gaynde nga xam te nag, mbokk yi, daal sigi nañ Sénégal ci dëkk bi nga xamante ni moom moo di Maroc. Ñu bëri jàppoon daal tension ba na leen a itam andil la nga xamante ni nag moom moo di stress, waaye loolu daal, mbokk yi, ñoom gaynde daal jàpp ni nag ay sénégalais yu bëree bëri ñu ngi leen doon xaar itam nag di ñaan da ngir coupe bi di ñëw, coupe boobee mu dina ñëw. Waaye itam nag, mbokk yi, daal nag gàcce ngaalaama ak xibaar bi nga xam ne nag, mbokk yi, moom moo daal di ñeel nag kii di Sadio Mané nag nekk daal ka nga xamante ne moo doon jàpp ne daal moom moo di meilleur joueur bu tournoi bii nii. Ci itam nag, mbokk yi, daal ab taxawaay bu am solo bu nga xamante ne nag daal na koy amal ci li nga xamante ne nag moom moo di Coupe d'Afrique bii nii. Luñ ci itam nag mooy jàpp daal nag, mbokk yi, tey jii ñu ngi xaar nag ña nga xamante ni ñoo di gaynde yi fas yéene jóge nag foofee ne ci diwaanu Maroc nag ngir andi ñu coupe bi fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bisi. Mbokk yi, nees tudd ñu ak yéen ci faram fàcce seen fait divers du jour. Mbokk yi nag, seen fait divers du jour tey benn ponk la, mu di démb ndam li nga xamante ni Sénégal am na ko. Mbokk yi, jéem itam nag nañoo dem dugg ci dëkk bi nag jëlee leen réaction, ndax démb daal, mbokk yi, nekk na daal ab ndam lu nga xamante ni sénégalais yëpp ñu ñoo ko bokk ànd itam nag bokk ndey bokk baay. Dañ leen di digtal, mbokk yi, liñ jot a am démb fii un peu partout dans la région de Thiès. Mbokk yi, ñeel daal ay réaction yu nga xamante ni ay sénégalais ñoo ko def. Mbokk yi, ñu bàyyi ngeen teewlu ko.
Xanaa bégte et di féliciter l'équipe nationale du Sénégal et di féliciter tout l'encadrement technique, tout l'encadrement administratif, les joueurs. C'est une belle victoire, mais surtout féliciter Sadio Mané. Je pense qu'il a fait preuve de leadership, de beaucoup de sagesse, fexe ba équipe bi ñëwaat ci terrain bi. Mais ma féliciter tout le peuple sénégalais, mais surtout le peuple de Thiès, la jeunesse de Thiès. Depuis le début, la jeunesse de Thiès était là avec les Lions. Je suis très fier de la jeunesse de Thiès, je suis très fier.
Mais Sénégal deuxième champion d'Afrique, jël nañu ndam li toog ak itam nag benn artiste moom ne yaakaar naa réew mi ñëpp ko bëgg, muy Marlo. Marlo, maa ngi lay nuyu baax.
Maa ngi lay fay ku baax di
Di la bëgg, di leen ndokkee itam ci victoire bi.
Ah, victoire bi de ñun ñëpp ko bokk. Ah, di wax félicitation à tout le monde, parce que wax dëgg Yàlla, ndamu Sénégal suñu ndam la. Di wax ni ndam bi ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla bu mu fi gëj, lépp lu ñu organiser rek, ah, Yàlla nañ ci am ndam bu kawee suñu njort, ndax wax dëgg Yàlla, boo xoolee li fi xew nii nga xam ni ndam rek a neex. Et puis Sénégal jàmm rek a fi xaj, Yàlla na jàmm yàgg. Ndam bi nag, bon, Yàlla doon ndam boo xamante ni ndam bu ñu jig la, incha Allahu rabbi.
Mais noo ko jàngatee tey match bi? Maanaam amoon na ay ampleur, amoon na ay itam nag tension, mais finalement Sénégal.
Waaw, mënul ñàkk, mënul ñàkk, parce que final fête la. En plus équipe bi ñu doon footballal dafa di équipe boo xamante ni wax dëgg Yàlla moom moo classé première, ñun ñu jël deuxième. Ba pare boog moom moo ko doon joué à domicile. C'est vrai que ni dafay metti, coow dina bëri. Arbitre bi aussi tamit jàppoon na ci bu baax a baax, waaye dafa am benn jàngat bu may def foofu noonu. Jàngat bi may def mooy nit ñi dañu war a xam ne lu dul Yàlla neen la. Ah, jaam bi bu taxawee pour fexeel la, Yàlla ne kii du fi amee, da ngeen war a xam ni kon lépp lu am Yàlla la. Parce que tey naar yi nit ñu bëggoon def, bu ñu ko seetaanoon rek, wax dëgg Yàlla, bu ci Yàlla neutroon rek, amaana mën na gën a ñaaw, te baaxul ci footballu Afrique, baaxul ci footballu adduna bi sax lan laay wax. Parce que tey wax dëgg Yàlla, nit ñi naroon def, bu ñu bàyyi woon mu jàll rek, wax dëgg Yàlla dina xaw a doy waar. Mais alhamdulilahi rabbil alamin ba Yàlla atte na, te atte Yàlla moom moo gën bu nit.
Mais Sadio Mané mi nga xam ne maanaam dañu kat dama nañ ba yaakaar mu ne gars yi gaa ñu football, instant boobu yow la nga yëg tamit?
Waa, instant boobu noonu, barke Alxuraan, ku dee ak sa bàmmeel, sama xol dafa tooy. Dama def sama statut, ma ni wax dëgg Yàlla, Sadio Mané war nañ ko sant, war nañ ko gërëm, parce que bu ñu demul woon football, suspension mënoon na am côté Sénégal. En plus mu dem ba xam ni wax dëgg Yàlla moom stade bi mu doon joueur yëpp dugg, moom mu taxaw, jaaduwul moom mu bàyyi joueur yi ci vestiaire yi ba pare ñëw taxaw ci terrain bi. Il a fallu que mu yónni benn dirigeant ne wax leen joueur yi nañu ñëw. Dirigeant boobu di neex see mu dem ci biir vestiaire yi indi équipe bi. Léegi indi maanaam victoire Sadio Mané la quoi, parce que amaana bu bàyyi woon foofu joueur yi, lii du am.
Mais penalty bi yaakaaroon nga ne du.
Waa, ku dee ak sa bàmmeel, man yaakaaroon naa ne bu ñu ko dóoree day dugg. Te gars yi ñu ngi naan waa ji moo ko def exprès, mais def ko exprès. Ah non, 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 def ko exprès, parce que bu ko defoon exprès, Sonn boobu mu ci sonn di yuuxu pour arbitre bi accordé ko penalty bi. Kon arbitre bi da ko accordé, quelles que soient les circonstances, penalty boobu daf ko war a dugal. Du coup tayu ko quoi, xëy na noonu la mënoon demee. Waaw, et puis Maroc ëppale wuñu dara. Man Sénégal bëgguma ñu jël benn équipe référence. Man dama bëgg ñun ñu jël suñu bopp référence. Sénégal na jël ci boppam référence, du xool ni Maroc wala Algérie wala France wala keneen ak keneen. Sénégal ci lépp lu mu mën a doon, bu ci góorgóorloo, billahi wallahi, mën na dem ba ci kanam. Te incha Allah lii lancement bi la rek, film bi ñëwagul.
Sadio Mané nee na bii mooy dernier kanam, ndax ànd nga ci?
Man nag bu doon maay moom, li mu wax moom dama koy jëfee, parce que jikkoy sénégalais justul, jikkoy sénégalais justul. Au début dañ ko doon critiquer, dafa war a bàyyi. Il a fallu que mu def ay renforcement, nekk ci boppam, gëm boppam, xam mooy kan, liggéey ba Yàlla may ko li mu koy may. Donc sénégalais du ko pardonné. Bu doon maay moom, bu ma jógee Coupe du monde rek, wax dëgg Yàlla, damay concentré wu ci sama club. Jeex na. Sadio Mané desalul tuñu dara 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 dara, wax dëgg Yàlla.
Kàddu gu mujj bi mooy?
Waa, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ah, di wax Sénégal lii rek a fi xaj, lii dafa neex. Yàlla na fi jàmm yàgg, ñu am ay ndami ndam, xol yi doon benn. Gis nga, dafa am benn sëriñ bu mag bu doon wax ni ñun bu ñu bëggee am ndam ci lépp lu mu mën a doon, nañu raxas xol yi. Raxas xol yi, xam nga lan la commencé? Fekk ku amul nga dimbali ko, fekk koo xamante ni dafa am problème ci néegu sëyam nga jàppale ko, fekk néew di doole nga jàppale ko, dem ci daara yi di saraxe, yéene sa bopp jàmm, yéene ñëpp jàmm. Loolu bu ñu ko defee, ñun Sénégal lu ñu bëgg dañ koy am. Di ñaan Yàlla ji réew mi Yàlla fi jàmm sax. Félicitations au Lion encore, félicitations Sénégal, merci beaucoup, jaajëf jaajëf.
Ndeysaan, daa kontaan. Bàjjen a ngi bàkkar ñi, ndam jar na ko, duñu morom benn naar. Ndeysaan bàjjen, bi nga jàppee naar yi loo leen def?
Door ba ñu bëgg a dee.
Bi nga jàppee naar yi loo leen def?
Way.
Ndeysaan bàjjen daa kontaan.
Waay.
Bàjjen a ngi yuuxu, dee leen ko.
Naar yi dañu ne bëgg a rey. Ñoo moom seen ay billet.
Waaw.
Ñoo moom suñu coupe.
Ñoom naar yi.
Yàlla jox nañu ko. Ñoom xuya nag, xam nga naar yëpp xuya lañ tudd, xuya.
Lii xuya.
Noonu la leen di woowee. Ñoom xuya. Dañoo sàcc woon bëgg ñoo ree. Yàlla weer na leen. Sàcc ngeen ba sonn. Teewul gañe nañu. Yàlla moo ñu àtte gi yéen. Jërëjëf équipe nationale. Ñëpp a kontaan. Barke Sëriñ Babacar. Gëm ngeen Yàlla, wóolu ngeen Yàlla. Yàlla jox na leen ndam li. Na sedd ko, ñu ngi leen di xaar pour teeru leen. Billaay wallaay.
La nga wax Sadio Mané?
Non, Sadio Mané meilleur yow tamit.
Moom mi andiwaat gars yi.
Xam nga loolu dafa bokk ci respect. Sadio dafa yaru. Ñoom ñëpp a yaru, mais da leen doon jàngal àdduna. Da leen woon ni boo leen demee dañuy jox ñekku ba bu leen dem. Ñëw leen ngeen joué. Yàlla dañuy may ndam. Ñu dem joué waat, Yàlla may leen ndam. Barke Serigne Babacar. Xoolal lii rek.
Mais penalty ba nga ko dóoree rek ko, lan nga yëg sa biir?
Dama doon jooy, je pleurais. Ma jooy, may jooy.
Bul jooy waay bàjjen.
Dama jooy, penalty bi dama jooy, j'ai pleuré. Mais après dama kontaan. Xam nga lu dul dëgg du yàgg. Dëgg mooy dëgg. Suñu borom daa bëgg ku ànd ak moom ci dëgg. Ba pare xale yi doon ay jàmbaar. Ba pare set. Gis nga mbir mi, set ci la bokk. Ni da ngay set. Waxuñu sangu set, sangu nii set de. Dañoo set. Dañoo jullite. Set wecc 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 wecc, macha Allah.
Am diine.
Am diine, am lislaam, mooy set gi. Yàlla may na leen ndam nag.
Sadio Mané nee na bii mooy dernier kanam, ndax ànd nga ci?
Man na ànduma kenn, wax dëgg Yàlla. Sadio moom boobu, Sadio moom buy bàyyi may bàyyi théâtre man.
Déet waay, ah, déet, déet.
Ah, na bàyyi.
Bàjjen, lii information la.
Non, Sadio bu bàyyi ma bàyyi théâtre man.
Yow yaay Sadio Mané.
Sadio du bàyyi.
Nous sommes à la promenade des Thiessois juste après la belle victoire du Sénégal bi nga xamante ni tey jii am nañ deuxième étoile. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Tur bi nan la?
Ramatulaay.
Noo dundee mbir mi tey?
Ah, kontaan rek, kontaan rek, billaahi. Billaahi.
Mais yow bi maanaam sànq bi ñu amee penalty yi, noo ko dundee?
Non, dañoo sàcc, waaye dañoo xam ne Yàlla du faral kuy sàcc, loolu rek moo tax. Billaahi.
Mais bi match bi desee ay 3 minutes yooyu, la nga doon yëg?
Kontaan rek, bëgg rek, billaahi.
Mamadou, ça va, tu vas bien?
Ça va bien.
Noo tudd?
Ah, Fatimata Sow.
Noo dundee tey victoire bi?
Kontaan rek. Waaw.
Mais dafa mel ni mënoo wax ah.
Non, dama timide moo tax.
Def dégg daal di am beneen étoile, na nga dundee tey victoire?
Vraiment ñun dañoo kontaan ndax suñu Lions yi vraiment ay jàmbaar lañu. Boo xoolee début ba fin, li amul benn match bu bon bu ñu def.
Ndax naar yi boo xoolee tey fii lañ mënoon a jaar gañe ñu, waaye booy dañoo ànd ak seen xel, ànd ak seen conscience tranquille. Ñun kenn mënuñu, ñun naar duñu yab. Boo xoolee suñu début ba léegi amuñu benn match bu bon bu ñu joué. Kon vraiment ñun ay jàmbaar lañu te Sénégal amul morom. Ñu ngi leen di ñaanal nag, sa ñu leen di ñaanal ay xéwal yu bare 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 bare. Ñun Sénégal sa boppam amul morom te vraiment kontaan nañu. Waaw, kontaan nañu. Palaay, je t'aime beaucoup. Oh, kontaan nañu, suñu xol seddugul. Ñun naar duñu yëpp.
Grand, benn instant maanaam Sénégal dugal na but, arbitre bi bañ ko, xoolul VAR, ñii am penalty ñu tiré ko, mais instant boobu lan nga dund sa biir?
Xam nga laay sama gars yi may seetaan ak ñoom match bi avant moo tàmbali, dama ne match bi 1-0 la, am na wala amul? Dama ne match bi 1-0 la. Mais boo gisee tey loolu, Sadio Mané yàlla ak Serif Ndiaye, ñoom yàlla da leen fay seen xol. Serif Ndiaye yàlla da koy fay xolam, ndax même moom boo El Hadj Malick Diouf, El Hadj Malick Diouf yàlla da koy fay xolam, ndax jëwriñ sax laay wax, jëwriñ yàlla da koy fay xolam. Ndax boo xoolee match bi yëpp ndeysaan moom jom lay demee ak bëgg-bëgg. Tey tamit suñu meilleur latéral blessé mi Krépin Diatta ak Koulibaly, ñoom ñaar ñoo bari doo am lu ñu wàññi ci match bi, mais booy ànd.
Mais Sadio Mané, Sadio Mané mi ne gars yi kaay la ñu footballaat.
Kooku c'est le meilleur, kooku kenn du moom, kooku kenn du moom. Sadio Mané c'est le meilleur, ndax moom tey bu ko neexoon tey bi booy demee vestiaire yi moom bu leen joué, mais moo indiwaat booy. Moo tax Sadio Mané yàlla na ko fay xolam.
Mais ndax gëmoon nga ni maanaam penalty boobu dina dugg? Ndax gëmoon nga?
Penalty boobu xam nga dama gëm ko.
Tiitoo woon?
Non, tiitu ma woon. Laaj numéro 5, tiitu ma woon. Dama ni penalty ñun yàlla moo yàlla ñun la àndal. Match boo xoolee ñun la yàlla àndal, ndax match bi Sadio Mané mi woon ne kaay leen joué la moo tax tiitu ma woon. Sadio Mané kenn du moom.
Ouais, ça va? Waaw, mais ça va, taxawal. Non, taxawal. Non, mais lii mooy lan?
Lii mooy xoolal mami loolu mooy loolu. Ay bi kela côté si côté.
Mais tey taxawal. Mais tey da nga dangee bu baax.
Billaay dañ te si côté. Te si côté mooy loolu. Parce que Serigne Touba. Amuñu ragal ku bëgg Sénégal ñu bëgg la, ku bëgg Sénégal ñu bëgg ñu la. Billaay wala.
Mais lan nga sol nii?
Bi may xoolal Mari Ndiaye moom soo sañ seen Mari Ndiaye.
Kan Mari Ndiaye?
Mari Ndiaye ko.
Da nga kontaan de.
Billaay wala wa taalaay.
Mais bi ngay génn xool nga sa waa kër.
Bu baax.
Avant Momar ñu dem.
Am naa lu ma ci def.
Nga si ngeen gii nga ni. Momar ci def. Loo ci def?
Dama cee am lu ma ci liggéey tey ba bàyyi ko ci. Barke Maam Cheikh Fall, gisoon naa ñaari biti Sénégal. Wax naa ko bu dul tey. Nee naa leen par force Sénégal na am ñaari bit.
Kon si ngeen bi def
match refusé benn bit bi.
Mooy bi ñu bañ.
Mooy bii ñu bañ. Bu ñu amee penalty, xale yaa ngi yuuxu di jooy, man leen barke Maam Cheikh Fall dugg. Téye nañ ko dañ du dugg.
Kon yow
Ba pare ma ni leen du dugg te dinañ dugalaat. Loolu dama xoolal, dama amoon yàqin ni dañuy gagné, barke Maam Cheikh Fall.
Mais instant bi ñu nee joueur yi nañu génn terrain bi, lan nga yëg?
Ah.
Instant bi joueur yi génn terrain bi, lan nga yëg sa xol?
Fu mu toll nii li ma yëg mooy xoolal ndam lu ndam laa yëg, mbégte, kontaan lool sax, ndax lii xoolal suñu fierté la ñun. Yaa ngi dégg ñaancoo moom dañ koy ñaanal gudd fan ak wér.
Yeneen nday bàyyi ndax d'accord nga ci?
Du bàyyi de, moomul boppam de, ndax xam ni moomul boppam fu mu toll nii na bàyyi ba ñu bàyyi ko moom, waaye moom mëntu la bàyyi. Ñaancoo maa ngi may dégg, yaa ngi may dégg ñaancoo. Baye Fall nee na mënagoo bàyyi Baye Fall café, yaa ngi dégg.
Awa. Awa awa.
Noo dundee tey ndam li?
Ah, neex rek, kontaan nañ, suñu xol yi féex nañ, sant nañ équipe bu Sénégal bi, di leen xaar ñu ñëw nag ñu teeru leen. Bilaay dañoo kontaan, amoon nañ kii nag, tiitoon nañ trop, mais dañoo kontaan wax dëgg yàlla, suñu xol sedd na daal.
Fan nga jógee ñëw?
Man maa ngi jóge ba Fayu. Fayu laa jóge.
Koo dox?
Ah, dama bërëngu magam daw dawuma de, dama doon bërëngu bi may ñëw, xool ni ma weexee, dama doon bërëngu.
Mais instant bi ñu nee Sénégal dugal na bi ñu bañ ko, ñee am penalty, lan nga yëg sa biir?
Mere naa arbitre bi, mere naa ko, te li suñu coach bi def moom kontaan nañ ci, ak ñu ne ñëpp buñ joué na ñëpp dem ci vestiaire yi, loolu moom kontaan nañ ci, kontaan nañ ci torop, te dañoo fier ci suñu gaynde yi billaahi, ndax loolu moo tax ñun ñu gën a am courage, gën a am force billaahi. Suñu xol dafa sedd ba xamuñu sax lu ñu amuñu lu ñu wax daal ba Serigne Saliou billaahi kontaan.
Alhamdulilah.
Noo tudd?
Anta.
Dëkk fan?
Tamba.
Tamba nga jógee?
Waaw.
Ah, da nga fay ñëw.
Dama ñëw fi pour liggéey.
Noo gisee match bi?
Ah, vraiment, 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 on est très contente, ndax tey bésu mbégte la, bésu joie la, bésu de lépp la daal, ndax ñun amuñu dara bu dul Sénégal la ñu am. Waaw, kontaan nañ torop, mais arbitre bi da ngaa am sens, su ma xamoon foo dëkk kaani marché Tamba ba Thiès bi yëpp laay ramassé fekke si la, da nga am sens.
Mais lu tax loolu?
Ndax dama ko eenal, ndax arbitre bi match bi yëpp da koo sàcc. Normalement waru sàcc match bi. Barki Seydina Mohamed, su ma xamee foo dëkk yow am nga problème.
Mais déet, mais instant jeex na am.
Ak misal arbitre bi dafa réew. Billaay dafa réew.
Mais dama la ko bëggoon may.
Mu def ah.
Man dama la ko bëggoon may arbitre bi.
Kan?
Arbitre bi dama la ko.
Bu mooy sëy ak moom di ko kaani.
Waay.
Ah, laaj ko.
Mais instant bi Sénégal dugalee bii, noo ko
Oh, tey da nga xam lu ma dal.
Lan moo la dal?
Point de côte am naa ko. Point de côte am naa ko, léegi la bàyyi. Dafa bàyyi.
Point de côté quoi.
Dafa bàyyi rek ma commencé fecc. Bilaay, damaa kontaan, damaa bég.
Mais Sadio Mané tamit ak rôle bi mu gis noo ko jàngatee?
Oh, kooku joolaa la, nii rek la mun a mel. Sama mbokk la, nii rek la mun a mel. Bul mel nii du baax. Joolaa la moo tax.
Ndax di nga dem Dakar pour teeru
Incha Allah.
Mais da ngaa kontaan ah?
Maa kontaan ba tërërëri kay.
Bay tërërëri ah?
Waaw.
Noo dundee tey match?
Lu neex. Waaw, xanaa kontaan rek.
Yow lay fecc. Ça va, noo dundee tey match?
Match bi xanaa kontaan rek, suñu xol sedd.
Match bi neex na de. Waaw. Dugg nañ ci alhamdu bismillahi rahmaani rahim, ñu génn ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñun dañ leen a door bay bëgg a dee. Ñun ragaluñu leen. Waaw, ñun.
Kon naari ñoo leen mën a.
Ñoo ngi noonu gara, ñoo ngi jégalu bu baax baax a baax a baax a baax. Gara di la doole, di la sant. Macha Allah, moyen bi nga sol, macha Allah, rafet na torop, merci torop, waaw.
Instant bii nii moom mooy loolu, parce que Afrique mooy loolu, corruption bi dafay bëri et tout ba, mais malgré tout ça on l'a assuré, def nañ ko incha Allah, macha Allah, waaw, def nañ ko, waaw.
Mais ça va?
Sant Yàlla, kontaan.
Da ngaa kontaan.
Barke Alaaji Fallou Mbacke. Naar yi dañoo sàcc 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 ba taa bi jeex.
Yàlla du faral kuy sàcc.
Mais gis nga naar yi ñoo leen mën, ñoo leen ëpp doole. Taajaboon. Ay waay, ay waay. Taajaboon. Ay waay. Ay waay.
Waaw, Omar jëlal lii.
Taajaboon. Ay waay, ay waay.
Ay waay.
Taajaboon. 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 Taajaboon.
Ça va bien.
Noo tudd?
Fatina Samb.
Jógee fan?
Jóge Ngent.
Ngent ah.
Waaw.
Noo dundee tey match bi?
Xanaa kontaan rek, vraiment kontaan ci match bi, parce que ñun dañoo defe ni woon naari dinañ ñu door nag, dëgg neexul, ndax dañoo defe ni woon Yàlla naar la, ndekete Yàlla sénégalais la. Naari def nañ tous les possibles pour gagner ñu.
Def nañ tous les possibles.
Naari def nañ tous les possibles pour gagner ñu, waaye loolu mënut a nekk. Léegi nag ginnaaw loolu am na, ñu sante ko Yàlla sunu boroom, Yàlla mi nga xamante ni da xaw a damaa bëgg man tamit jëlaale.
Garde.
Barki Seydina Mohamed, xoolal bu ngeen xamee léegi ma génn camion bi ndax moo ngi ci maalu moto bi. Mais booy, sama xol dafa sedd. Lii dafa neex. Liñ daan fekk si leen dóor leen, loolu ñaaw na. Moom la leen def, dana leen dóor ñaari yoon. Dugal temps bi di waaj a jeex, ñuy def doflu, may leen penalty yi, ñu ñëw fekkaat leen fa, wan leen ñoo leen mën.
Mais suñu bii bu njëkk bi, na nga ko jàngatee?
Mais booy, xanaa lii, xanaa doo ma ni sawaay da koy bàyyi nag, du ni nii. Xanaa sawaay du ni nii. Xanaa kuy fubal di nga ni nii. Ah, nii la def. Arbitre bi tiire lan?
Moo penalty.
Déedéet, waaw, ma penalty bi de. Arbitre bi tiire, bal bi duggul. Mais dootu ko defati. Barki sa arbitre bi ma ko fekkoon dama koy noq de. Kala naxaa bin.
Mais MC.
Waaw.
Instant bi ñu tiré penalty bi, Pape Thiaw ne gars yi kaa leen génn leen terrain bi, loolu maanaam.
Xam nga lu ma xalaat? Dama na gars yi nan ñëw, parce que coupe du monde bi laay sóor. Ñu bëri sóoruñu loolu. Ñëpp nag seen xol jugoon na trop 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 trop. Mais coupe du monde bi laa doon sóor, tam ñu añ ñu ci coupe du monde bi. Moo tax li ñu def nii, Yàlla
Yàlla. Sadio Mané mi ne gars yi kaa leen.
Dama lay wax benn affaire. Yàlla tey jii bu gars yi dugalee seen penalty bi, ma ne Yàlla naar la de. Waaw, Yàlla du naar de. Yàlla nit ku Yàlla sénégalais la.
Ñun gagné nan Sénégal, Sénégal gagné na Maroc si benn bii si 0. Wax dëgg Yàlla, pour dire vrai, Sénégal du moroomu Maroc, parce que dès le début si match bi, Marocains yi dañuy am une touche de balle, ñëw contre attaque la doon gérer, mais ñun dañoo ñëw wan leen ko ni ñun du seen moroom. Première mi-temps lan waroon tàggoo ak ñoom.
Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu. Yaakaar naa nag mbokk yi, ñun ñëpp a bég, ah, ñëpp a kontaan, macha Allah, ñëpp a kontaan. Xam naa itam rek daal Yàlla nañ ko itam nag yàgg itam nag féete. Waaye démb daal bég nañ lool. Xam naa nag démb nag kontaan moo tax démb daal am koo xamante ni ñoo langaam moom, ma yaakaar ne daal kii dafa kontaan rek na daal tafu na sama benn téléphone yóbbu. Waaye xam naa nag dama ko def addiya. Xam naa ne démb moom fa ma jaar démb moom Day naan kii daa kontaan, xaaral ma ñëw langaamu ko. Ndekete yow daal xam naa ni waa ji ab Ama Thiam la rek. Ama Thiam moom xamal daal fu mën a gis naa la xàmmee. Yàlla baax na, sama téléphone bi nga yóbbu baalu ma la ko. Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu. Tey lii moo nekkoon tey la nga xamante nit moom moo di seen revue de presse ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, motivation bi nag ñun ñëpp ko xam, mu di Yàllaa fi ne. Aduna même bu la ay nit sotee, mbokk yi, xamal ni Yàllaa fi ne. Dinañ la soto, dinañ la complot, waaye jëlee sa lépp jox ko Yàlla. Loolu nag mbokk yi, leçon yi moo di li fi xew démb. Sénégal xeex nañ ko, complot nañ ko, waaye taxul nag Yàlla jox na ko ndam. Kon nag mbokk yi, Yàlla mooy xool ku ko neex jox ko la ko neex. Kon mbokk yi, àdduna bi jarul soxor, jarul iñaan, jarul xiiroo, jarul ŋaayoo. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Nuyu bu baax a baax yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam nag Alaaj Mawar Mbaye, ziar ko bu wér. Suñu Serigne Thierno Ibrahima Dia, ndokkeel ko bu baax a baax moom itam nag, macha Allah. Alaaj Cheikh Thiam, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Oustaz Medoune Diop, maa ngi koy ziar. Adja Ndeye Ndiaye Monaco, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Diatta Clarisse, nuyu itam nag bu baax a baax tamit, macha Allah. Viendeela, maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Amadou Demba Ndiaye, maa ngi koy ziar bu wér. Moussa Dia, maa ngi koy ziar depuis Kidira. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah. Dia Barcelona, maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu nañ itam nag bu baax a baax Aminata Dieng borom Maroc, maa ngi lay ziar. Victoire démb bi noo ko féetee, maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Kevin Massé, Aminata Diop, maa ngi lay ziar. Adja Fatou Mbaye, maa ngi lay ziar bu wér yow itam, macha Allah. Ah, Gadio, waaw Gadio, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Ibrahima Mbodj, yow itam nag maa ngi lay bëgg bu wér. Abdou Diallo, maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Mbokk yi, ak daal fu waay nekk rek ci biir réew mi, ku lim doo juum ndax dul matal. Mbokk yi, tey nag xam naa ni baat yee xaw a sonn, xol yee xaw a féex. Mbokk yi, ndam li Yàlla nañ jig, Yàlla na fi itam nag jaaree nekk daal nag ay xol yuy jiboo, ndax nag mbokk yi, xol yi bu ñu àndee doon benn rek, mbokk yi, lépp rek ndam lay mujjee, macha Allah. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, mbokk yi, ba suba jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.